Voilà, donc ñu ngi fii tey fi nga xam ni mooy wetu préfecture, mu nekk chantier bi nga xam ni ñu ngi ciy préparé. Su leen gisee suñu gannaaw, mooy pavage bi nga xam ni moom la ñu war a def ci dëkk bi, espace bi nga xam ni moom la ñu war a aménager. Tey ñu ngi ni avec le maire, son grand oral, sans détour ni retour, il y a pas de question de tabou, amul lenn. Monsieur le maire, yaa ngi jàkkaarloog ñi nga xam ni askanu Njaareem, yaa ngi jàkkaarloog ñi nga xam ni taskatu xabaar yi. Yow la ñu jox kàddu gi, nga d'abord nga wax, après ñu daal lay poser ay questions.
Waaw, tout d'abord maa ngi leen di remercier, yéen journalistes yi ak ñi nga xam ñoo yore réseaux sociaux yi. Suñu kàddu bu mënee jégg ba egg feneen ba nit ñi mën koo déglu, am tuuti compréhension ci fi ñu jëm, yéen lañ leen koy sant di leen ko gërëmee. Ginnaaw loolu, di nuyu population bi, di nuyu coalition bi nga xam ne moom la ñu àndal ak mouvement bi ma àndal, mais en dehors de foofu di nuyu population Ndiarème yëpp, di nuyu aussi ñi nga xam ni dañoo nekk ci yeneen liste aussi. Jàpp naa ne yéene bu ñu am la ñu am, mais quand même dëkk bi ñoo ko bokk. Ñoom tam dinañ jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla ñëpp, Yàlla nañu Yàlla taxaw.
Lan moo waraloon sa teewaay?
Teewaay bi lu ko waraloon mooy pour gën a expliquer population bi, gën a communiquer ci li nga xam ne aujourd'hui moo tax ñun ñu gën a taxaw pour am pour ànd ak état ci accompagnement am. Parce que tey bu ngeen gisee fu ñu jot a jaar ñun ak ñoom, la preuve en est que ñun ba ñu gagné en 2014, bu ñu président recevoir, ma ne ko lépp lu ma ku ma jàppale ci Njaareem ma jàppale ko. Amuñuy tali, amuñu yëpp, bis bu ne ni xale yi teg ko ba ñu àndee ci référendum bi ñu gagné, Yàlla def sutura yu ci bari ñu démarré ko. Donc kon loolu ñu démarré woon, ñu demaat ba yàgg, ñu demaat 2017, ma nekkaat député Benno Bokk Yaakaar, ñu demaat ci liggéeyaat aussi. Réalisation yooyu moom mooy dox ba tey. Ci la ñu amee tali 11 kilomètres, ci la ñu tabaxee marché Ndoumbé Diop, ci la ñuy démarré hôtel bi avec 2 milliards, ci la ñuy démarré parc d'attraction bi ak ay portique. Boo weesu nag presque ndox yu bari dugal nañ ko ci périphérique bi, moo xam Ndindi, Touba Ndindi, moo xam Sessène, moo xam Ndayane, moo xam Mérina Tandian, j'en passe. Ak courant aussi bu bëree bari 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 dugg, plus de 40 kilomètres dugg na ci. Loolu lépp état moo ñu ci soutenir, parce que boo demee ci àll bi, soo demee ci périphérie bi, sooy wax ak ñoom, ñoom xamuñu leen lu dul lii seen yitte. Maire bëgg nañu courant, maire amuñu ndox. Te mu leer na la commune aujourd'hui ak recette bu muy générer mënul dara, mënul def investissement yi mag yooyu. Moo tax di dalal xel yi ñooñu tey jii, xool ñu fan laa far, xool ñu ko ma àndal. Li ñu xool rek mooy am nañu courant, am nañu ndox. Te loolu bu ñu ko bëggee am, il faut ñu ànd ak état, il faut état accompagne. Ci biir loolu lañu defar Promoville, mu ñëw di ñu jàppale. Te loolu programme yàgg na am Sénégal, mais Diourbel mos cee bokk. Ba ci temps indépendance, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Senghor mos ci am. Ci temps président Macky Sall lañ ci juba mu ñëw. Donc bu loolu weesoo nag, ñu am beneen programme ma tegaat ko ci, muy bii, muy un coût de 700 millions. Fii esplanade lañ koy def. Boo ko jëlee gouvernance ba weesu poste bi ba ci ginnaaw jéggi tali bi, mu mel ni comme Thiès. Aujourd'hui lépp lu ñu fi bëgg a defati mën nañ ko def fii. Programme bu ñu bëgg a def mën nañ ko def. Diourbel dafa manqué esplanade yi nga xam ne aujourd'hui nit ñi bu ñu génnee war nañ fa mën dem doxantu, waxtaan, mais aussi mën nañ fa organiser ay programmes yu rëy rëy. Moo tax ñu organiser fii. Beneen bi aussi ci 700 mille yi aussi, millions yi aussi, boo demee gannaaw hôpital am na beneen bi ñu fay def genre yu mel nii. Boobu aussi mandaar yooyu, cimetière yooyu la ñu bëgg a moderniser, organiser ko ba aussi tamit visiteurs yi ñëw. Parce que man dama am benn programme ba nga xam ne tourisme religieux, parce que jamaa jàpp ne nit ñi demee Fès, nit ñi ni ñuy defee pèlerinage Makka, jàpp naa ne Serigne Touba moom mi ñu am, nit ñi war nañ fee ñëw di fi def pèlerinage, di xool fi nga xam ne 15 ans fi la léppam nekk. Boo xoolee préfecture bii ngay ga mu daan toog si bu ko gouverneur ooyee mu yooyu ko ñëw, mu ngi nii di jébbiwaat. Bu ngeen xoolee fii la ko Rasulaay fekk, fii la taxawee pose première pierre jumaa ji, taxawal ko jullee fi, fii la amee, fii la rëdd armeelam yi ni ku fi xëyee yendu àjjana, ku fi yendu fanaane àjjana. Loolu fi la amee. Makka lew lew kër Cheikh, bagaasu maam Cheikh Ibra Fall yëpp ma nga fa. Boo demee Looween, bagage Serigne Touba yëpp a nga fa. Loolu nag la ñuy met, loolu la ñuy génne, wane ko waat, jaayaat ko ba Mbuur na fa touriste yi daan demee mu, ndax géej ga Sëñ Touba moo raw géej. Mais loolu nag bu ñu ko bëggee indi tourisme fii, il faut hôtel bi pare.
Loolu moo tax may tabax hôtel bi. Su tourisme culturel bi tamit moo tax ma defar foofu pour que bu tubaab bi ñëwee, ñu wan leen suñu culture, wan leen suñu maam yi boo liggéey mandaar yi ak fii lañ daan denc, wax leen histoire boobu yëpp, créer ay guide touristique. Yooyu yëpp ñu def ko ay benn circuit touristique. Yooyu yëpp dina tax Njaareem bu ñu fi jógee, loolu lépp bu amee dina tax Njaareem place ba mu war a occupé dina ko occupé, parce que il faut mu am lu mu am man comme hôtel, comme bassin arachidier bi gerte amatul, usine bi dematul, mais il faut ñu créer yeneen programme, yeneen xalaat pour que Diourbel enfin mu am attraction, nit ñi di ñu fekk si, pour que nit ñi mën dox. Ci cadre boobu nag la ñu tabaxee lii, tabaxaay yeneen. Léegi nag loolu bu ñu ko mënee am, mën ko def, accompagnement état la. Commencé nañu, mu ngi nii, ñëpp gis nañu ko, mais nag lu ñu bëgg ñu arrêté ko, c'est pas possible, parce que li am solo, état amul ay xarit, état ay ami amul xarit, et intérêt la am. Te l'objectif aujourd'hui du président de la République, ci bu ñu waxtaanee, nee na man dinaa la accompagner ci sa programme yëpp, mais nañu ànd, parce que mouvement nga yor, man ma yore parti politique APR, mais bu ñu àndee, je pense bien que nga nekk tête de liste bi, sa programme yëpp état na la ci soutenir. Boo xoolee marché Ndoumbé Diop pare na, semaine prochaine ci kàttanu Yàlla dañ dugal nit ñi pour un coût de 800 millions. Ren voté nañu 1 milliard 200 mille 300 millions plutôt, war nañ ko voté Assemblée nationale pour marché Ndoumbé Diop ñu gën ko moderniser, parce que man damaa gëm ni mbooy dem marché Ndoumbé Diop wóoroo di sol ay yëre yu salte mbaa ay mbuus di fa dem. Da ngaa war a xeeñu, sol mbasin bu rafet, sol ay coquette, dem dugg marché. Man loolu laay rêvé ci marché Diourbel. Loolu aussi président de la République taxaw na ba mu defaree lii ba pare pour accompagner leen. Comme nag mënuñu démarrer ak moom ba pare, ñu war a terminer processus bi, un an et demi yi fi président mandat am des, ñu war a entraîner la ñu war a complet la ñu àndoon. Loolu moo tax continuer ànd ak président pour que ñu eggale tous ces grands projets yi nga xam bu paree jeexitit bi population Diourbel moo ci yëg boppam.
Ñu nekk ci dernier virage bi tey jii lay campagne bi jeex à minuit incha Allah. Réalité terrain bi ndax mën nga la ko wax ak ban bilan nga tiré si li nga xam ne mooy campagne bi?
Bon, bilan bi ñu ciy tiré, tout d'abord def nañ li ñu war a def, wax nañ ak ñu war a waxal. Lii bokk na ci communication bi pour que masse bi mën a comprendre. Dem rek lañ def benn ki meeting commerçant yi organiser ko, di leen remercier aussi seen courage ak seen fit ndax ak seen fulla bi nga xam ni xam nañu am na li ñu fa jot a def, ñu bëgg ñu eggale ko. Ñu def benn meeting pour remercier ñu, pour que ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi mën a eggale marché bi. Loolu aussi junj na ko. Donc boo xoolee aussi 28 kilomètres yi nga xam tey jii ñu ngi ko war a démarrer normalement dans 15 jours, te loolu mooy tontu bi. Aujourd'hui lu nit ñi mën, man ma wax rek na ma muñ waaye.